Mu ne la fi jëkkër ju nekk Dubaay, mu teral la fa tubaarikàlla, dafa la ma xew mu ne muut munu woon ngoy ca sëy ba, sëy bi. Waaye Mbathio, yow, est-ce que dëggoo liggéeyu jàmbur? Est-ce que yow sànn ñu la korte, Mbathio? Est-ce que yàqu ñu la nag? Parce que lii nag moom, wax dëgg fa neex Yàlla, du, c'est pas normal. Léegi nag su ma jógee ci Mbathio, waay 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 waay, Rokhaya Fall yaa mën a duul. Waa Rokhaya Fall kaa jar na lii. Rox yaay duulkatu mbarakata, yaay duulkat bu rëy làmmañ. Rox mooy duulkat bu mu yow Rok ay man Rokhaya Fall sa gàcca tey jii. Way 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 way. Ay Rokhaya Fall sa gàcca tey jii, bu doon glace say, bu doon dërëm réer. Waaye yow Bad Buzz jaral na la lii. Adji Sarr ma nga xamante ne elle a disparu comme nu mu tuddati yow, Omar Foutiyou Tall dans les, xaw ma lan, dans les grottes de Bandiagara. Yow Adji Sarr disparaître comme Omar Foutiyou Tall dans les grottes de Bandiagara. Ni fentang ni may ne mes, kenn xamul fu mu jaar. Ñu naan Adji nga Europe, ñu naan Adji nga États-Unis, ñee nga aj dans les fleuves de Bandiagara. Merci beaucoup. Dans les fleuves de Bandiagara yaa ngi mel ni Omar Foutiyou Tall ma disparaître dans les fleuves de Bandiagara, kenn xamul fu mu jaar ba tey jii. Yow mii noonu la Adji Sarr disparaître dans les fleuves de Bandiagara, kenn gisatu ko. Aji ma aji kenn xamul ba xam aji falaise la. Merci beaucoup. Kii naan fleuve, man ma ne grotte, kii ni fleuve, kenn ni falaise. Man ma ne grotte, kii ni fleuve. Ay waay, fu ñu jaar? Ay waay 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 waay, jàngoon nañu waaye dañoo fàtte. Da ngeen ñuy comprendre. Xam nga boo jàngee yenn jàng yi récité ba dagg dagg dem ci beneen dëkk. Ah, dama fàtte, dama fàtte, j'ai oublié. Léegi nag fa tubaarikàlla macha, waaye fleuve du grotte wala fleuve dex la. Falaise mooy lan? Falaise, xanaa falaise du ay grotte, du ay montagne? Xanaa falaise du montagne nag? Xanaa falaise nekkatul montagne, nekkatul grotte? Dans les falaises de Bandiagara, dans les falaises de Bandiagara. Waaye léegi ba ma ni falaise nekkul grotte wala montagne? Ah yéen waaye bu tontu leen ma nag, waa tim ko montagne la. Merci beaucoup. Waa montagne du grotte rek. Woy man fu ma jëm, montagne nag am na différence. Montagne ak grotte ak falaise bokkut. Montagne, grotte, falaise bokkut. Falaise et grotte presque benn la. Waaye dimbali leen ma, li ma wax c'est correct. Yéen da ngeen a soof, il n'y a pas de différence, da ngeen a soof. Waaye man mii, man mi damaa jàng fa tubaarikàlla macha Allah. Dimbali leen maa tey léegi grotte laay wax. Léegi nag Rokhaya Fall, yow kii di cousine Ndeya bii biir ba ca nopp ya, xamoo lu ko yóbbu ca Ndeya, nga bëgg a duulal xale bi, yàq daram. Ay Rokhaya Fall, lu la jaral lii? Yow xam nga ne Adji Sarr dafa disparaître. Adji Sarr génnul ci TikTok bi, Adji Sarr nekkul fenn, réer na ni mes ni menteng, mënul génn défendre boppam. Te bu défendre boppam, sénégalais yi saaga ndeyam ne ko yaa fi reylu ay xale. Moo tax nga koy duulal, moo tax nga koy duulal. Adji Sarr bu génnoon toj sa cott na yow Adji Sarr, yow kattal sa ndey génn. Yow Adji Sarr, kattal sa data ndey génn. Aji, yow il faut ñu dëgg sa ndey, xabtal sa tunu ndey ndax nga génn. Yow Adji Sarr, yow génn nga Sénégal, dangaa dëgg sa ndey, mënut a taal sa caméra bi, ràcc nay sa live. Waaye doomu tocco aji génnal. Aji barki faafes la la boo fi neexee te du génn. Aji di nga génn ci TikTok bi, taxaw taal live jàkkaarloog askanu Sénégal yi, di nga wax. Aji barki Alxuraanu Karim, boo génn ràcc lu rok su ma toj sa cott ndey. Aji boo génn lu ràcc rok si digg TikTok bi, bis boo fi génn lu ràcc rok. Aji awante ma awante ma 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 ko ma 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 aji jokko njal ko jokko njal ko cere ko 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 kan ma ma ko ma ne ko. Aji génnal. Boo génnul bi laax wala sama deretu séeréer bi day yëngu de, sama deretu séeréer bi dina yëngu. Te bis bu yëngu ci TikTok bi, billaahi wala barke Fates di nga bëgg ma taxaw te doo taxaw. Aji génnal. Aji rox sa, xanaa déggoo rox si duulal yum la duulal ci digg TikTok bi? Xanaa aji déggoo rox si duulal yum la duulal ci digg TikTok bi? Aji rox si duulal na la duulal sa cousine bi tudd Monica, Monica Maison de la Fleur, génn na ba dëggal boppam. Aji génnal, aji génnal. Lii laa amoon lu ma lay wax sama diggante yow ak man. Billaahi wallaahi dalay boo génnul fii ba suba, aji loo dégg man la dinaa taf fii sa ne dinaa toj sa jot ndey ba nga nekk nit. Doomu sarab ndeyam ji, musiba ba naaru laay bi nga doon li ngay kat sa ndey ay gaaf, doomu toj cot ndeyam ji. Yow leer na ma ne Europe ga nga nekk ñu nga ñàpp ndeyam di sànnante rek. Yaa waral guerre bi entre Amérique ak Iran. Yow la doomu toj cot ndeyam ji ak ay gaaf bu dëgg sa ndey. Yéen a may dégg. Aji dafa war a katt ndeyam génn. Aji daa war a dëgg ndeyam génn, taal live am, cottal rox. Lii lan la tamit? Yow aji, man ba nga génnee Sénégal ba tey, aji kenn xamatul foo féete.
Yow kenn xamul dee nga, kenn xamul dund nga, aji kenn xamul ba xam yow tu existe. Mais yow génnal, yow nekkatoo ndeyu Sénégal, yaa nga génn dem ba Europe kay, kattal ndeyam taal sa live te nga génn wax nit ñi dégg la. Lii déggoo Rox duulal yi mu la duulal, nee na sa cousine bi daa biir, xaw ma sa xarit la woon, mu biir nga yóbbante ko ndeyaa. Xale bu jigéen ba dem triande ndeyaa, dégg nga lool. Xale bu jigéen ba nag ñëw na ba ca kaw live ba, wax na la muy wax de. Rox moo mujjee daw. Rox nag dulkat buy nappaate la. Rox dulkat bu ñëw dafa dugg si rek dugal ku ral naan ko dulkatu baraka ne dulkatu Adja Marème bi ci kër bi di dulkatu Adja Rata ba dafa duul ndayam. Xoolal napp nday gel bi. Rox xamoon, ñëpp xamoon nañ day duul, ndax daa yëg rek tëmbaat ndeyam daw. Rox daa yëg rek katt ndeyam ñamaat ay tànkam ne fes ñu demandé waat naan waaw dulkatu Adja booy bi Adja Marème naa nangam, ñu ne ko kattal ndeyam toog te wax rek ndax dëggay duul. Xale bu jigéen bu dëggal boppam ñëw ànd ak classe, ànd ak tay, ànd ak dal, expliqué ñëpp dégg. Rokhaya Fall soo bëggee bës dee ko uti feneen. Rokhaya Fall soo bëggee bës dee ko uti feneen. Bàyyil doomu jàmbur yi ngay duulal di yàq siif ci kaa bi tax na nga duul créer sa créer yi. Yow Rokhaya Fall duulkat nga, mais lii la ko fi jar, lii la ko fi jar. Yow problème mu Mbathio Ndiaye bii ak 1 million yi moo tax ñuy wax nga ne yow neen da ngay làng jiwaat beneen cas pour gën a yëngal nday TikTok bi, moo tax nga dem loqati nday Adji Sarr mais nga xamante ne elle a disparu je ne sais pas en quelle année. Mais yow tu es folle, tu es folle. Ah, gënal ci li nga nekk, bëgg bës ak mën a duul ba mu tax nga tegg nday kaa bi tegee ko fële. Ah, bëgg a bokk rek, dëgg la yow nday Faatu dafa bëgg a bokk, dafa bëgg a bokk. Waaye tey jii, ay waay, tey jii dik TikTok bi yëngu na de. Ah, tey jii TikTok bi yëngu na nag. Waaye man yaakaar naa ne yow Mbathio Ndiaye li ngay ràll laa rek réer leen, yaakaaroon naa ne yow dangaa yoreel Kaliphone Sall ay dambalam. Mbathio Ndiaye, yaakaaroon naa ne sa ràll ràll gi ak sa réer réer gi dangaa yor dambali Kaliphone Sall, nekkate yoroo dara. Nekkate yow Mbathio Ndiaye yoroo ay dambal, yow yoroo tus. Yow nekkate yow da nga doon soxore kii di ndeyaa pour mu bañ a génn. Ah yow, mais Mbathio boo amee ay rancune entre yow ak Mbathio Ndiaye, mais entre yow ak Mbathio Ndiaye la, loolu jarul nga koy soxore. A baal ma ndeyaa, Mbathio Ndiaye soo amee problème ak ndeyaa jarul nga koy soxore. 1 million yi yàq na sa der ba faw. Fu mu nekk nii foo jaarate ak loo sañ sa Sénégal dootu leen safati. Yéen a ngi may dégg. Xam nga kan moo ma soof nag? FC. Yow FC ni nga may def ak sa dégradé ak sa afra boobu di mel ni fleuve de ninki nànk ba ca Gàmbi. Yow FC ni nga ma soofee bala maa dee nga naan da ngay nappaate xale naa man sama doom yi ku ñu romb dugal la ko dugal ko ñu ñaf seen ndey ci kaso bi. Sa doom it bu dee dañuy jaay ay doole, bu dee ay mbëru dof lañ, bu dee dañoo ñàpp seen ndey entraîné ak seen doole yi dëgg ndeyam, yow di ku leen romb ñu fëgg la ndey arrêt, ñu fëgg seen ndey ca kaso bi, ñu dem xeex jeeg seen moroomi góor yi. Bala maa dee nga ñàpp sa ndey yéeg ca kaw live ba di dul ak sa gémmiñ gu ñàpp ndeyam tooy ak sa bëñ yooyu di mel ne anglais ca Medina, di ñu bëgg a rey naan waaw sama doom gis nga man ni may toogee ni may toog ne ci TikTok bi su ma waxee nii barke alxuraan sama doom kenn ëpp leen doole day ci TikTok ci YouTube bi. Xoolal su man xale yi kese sama doom dañuy gën a dugal ku tay dugal ku da ngay duul. Sa doom képp ku ñu taxaw ci mbedd mi arrêté la fëgg la ndey arrêté, ndax seen ndey nekk ci digg TikTok bu yor dataam bi ak gémmiñam gi di mel ni lu may bañ a tudd, dañuy katt seen ndey ci kaso bi, kuñ fi dóor ñu ñaf seen ndey ci kaso bi. Luy problème bi yow FC merde waay yow dangaa teg fenn yow doo ñu dimbali bala maa de ngay jaay kala sa ku la gis nga mel ne jeegu njaago ah ni faay ak sa lex yu diis taxaw fi di nappaate koy nappaate. Moo tax xale yëpp nee na wàccal wàccal mère dimbali ñu yow yaa soof mère ak commentaire yi ñu sañ sa ndey ba nga daw. Ay dangaa soof waay yow. Maanaam sama doom yi nangam ak sama doom yi lii sama doom yi laa yow sa doom yi fu ñu toj yow doo ñu dimbali. Mère bu perte bi nga doon bala maa dee ngay namoo say doom yow ñëwal ñu xeex. Yow nag yow FC su ma la jàppee sa dégradé boobu su ma xuufee sa ndong li yaag sa dégradé bu may ak sa leel bu avancé di mel ni tefesu yaraax yow bu ma la jàppee nga nëqata ah bala maa dee ngay xeex toog ci sa douche bu xat boobu nga xamante ni soo doxatee doxat bi du génn ndax manqué air ngay mais ngay def ak sa douche boobu. FC boo duggee sa douche boobu boo dayee barke alxuraan di nga ca sotti nay cuuraay gongo cuuraay liban naqa jidda parfum de chambre parfum néew sax di nga ko fa sot day doxati ak day xatu day gi du dem ndax amul aération. Yaa may dégg tekki woo dara te kenn xamu la dangaa bëgg bës rek waaye kenn du la ko may noqul fële li ngay soof kaa bu ñëw nga bëgg caa raax sa lëf lu tooy loolu kaa bu ñëw nga bëgg caa raax sa lëf lu ndaw loolu kugaar gi kugaar bi nga doon xale yu góor yi ca nekk Dubaay yëpp doxaan nga leen dimbaluñu mère bu ñàkk fayda bi ñàkk jom mankan kunkanti dugg ci vie privée jàmbur te sa vie gën a lax vie bu lax nga yor noqal ak occupé sa dund googu moo gën nga nekk ci vie wu jàmbur di dul di dajale may wax ngay menacé waat naan sama doom yi nangam yow merde. Yaa may dégg Je t'emmerde. Noqul fële li ngay soof. Waaye yow léegi nag fa tubaarikàlla macha Allah, lii la woon Mbathio Ndiaye. Billaay wallaay taala, yaakaaroon naa ne nag lii yëpp ay kaf la woon. Yaakaaroon naa ne lii lépp peut-être dangaa bëgg baat bës, ndax dégg naa am nga clip bi waaj a génn. Xaw ma clip bi lan la, sàcc million jàmbur, xaw ma lan la. Waaye client xam nga clip bi lan la waroon tudd? Ah, génn ma dëkk bi. Mbathio Ndiaye, jëlaatal wayu gala cello bi nga tuddee ko génn ma dëkk bi. Billaay génn ma dëkk bi, génn ma dëkk bi. Su ma àggee Maroc, génn ma dëkk bi. Danga loolu nga war a bit, loolu nga war a way. Waaw, ndax 1 million jàmbur yi nga coppati, Mbathio Ndiaye, génn réew mi rek moo la war. Mbathio gàddaayal, Mbathio jëlal appartement jàmbur bi nga delloo ko te lem say bagage, lem say yére, lem sa lépp, génn dëkk bi. Ndax fu mu nekk ni gàcc ak tey gii, sa gàcc ak tey gii balaa fay dina yàgg lool. Sa gàcc ak tey gii moo raw sa gàccay tuun nga ba mu génnee. Sa lëf ya nga fi écarté woon, roulade fi avant, roulade fi derrière. Billaay wallaay, gàcce gi moo ko gën a tàng. Lu la jëral lii nga yëg ci live bi, woyadil sa bopp, di jooy ak di nërmeeloog di daanu karo yi. 1 million yi fay naa ci sama location, fay naa ci sama du, fay naa ci sama laa, di du di dajale. Yow génn ci li nga nekk, da nga ñàkk jomaa, ku ñàkk jom nga, waaye gisagoo dara. Waaw, gisagoo dara yow, demal rek, àddunaa ngi noonu. Waaw, di gisagoo dara, àddunaa ngi noonu. Dangay toj sa cottu ndey rek, li nga xamante ne àddunaa ngi noonu, doome raam ji nga doon, mbaamu xaraamata njaay bi. Léegi nag li ma jaaxal mooy audio yi nga xamante ni dafa laax ñeneen ak ñeneen ñi, audio yi du génn. Waaw, audio yi taal réew nag, audio yi du génn. Kaliphone Sall, yow ni nga kattee sa ndey mën a duul, bëgg a yàq foire bu jàmbur tax nga toj sa cott ndey, écarté sa parti xuuri sutante yooyu di duul naan audio bi mën naa yàq li, mën naa yàq laa. Doo bàyyi duul. Bëgg bës ak bëgg ndey kaa tax na nga ñaf sa ndey, bëgg a ubbiwaat beneen bunt di duul. Dangay katt ndayam nday, duulkat bu dëgg sa ndey nga. Kali, je te connais, tu es un menteur pathologique bu toj sa cott ndey. Yaa may dégg? Amoo lëfal ndeyu audio loo am katt ko ndeyam ci table ji. Foiru jàmbur bi doo ko yàq, doo tepp sa lëfal ndey di yàq foiru jàmbur bi, parce que lan? Da nga aigri, kenn reconnaître sa tuunu ndey, nga bëgg a menacer ne naan audio yi su ma ko génnee foire yu bari dina annulé. Xanaa sa foiru tuunu ndey ba ca àllaaxira la ñuy annulé. San data ndey bi nekk fee di jaay càngaay, ah, yaa ngi may dégg? Sa Penda Sall mu dëgg ndey may nekk àllaaxira di jaay ay jaaro cosaan, yaa may dégg? Di jaay ay jaaro cosaan ak cakk cosaan ak fere cosaan. Xanaa ak moom la ñuy ñàpp ndey annulé ndey foiram bu dëgg ndey mbee ca àllaaxira. Damay dëgg sa ndey de, damay toj sa cot ndey paas léegi dem àllaaxira luqati ndey yàq ndey sa foiru yaay bee di jaay ay jaaro cosaan. Owo ma tato ko yenden taati yooni ndam amun ndam ba de janja tato ko woni yen taati yoone mu ma mbaje ndeyam tar. Penda Sall naan ku door ay, ku door ay, waay wonte wondi maati ay jondi maati ko wonde ay yato ay yaggam yooy wuy baaba ay neena accuba accuba. Yaa may dégg? Tojal sa cottu nday, nekk nit, kattal sa lëfal nday, génn nday sa làmmiñ bi ci foiru jàmbur bi, sinon damay katt kattee sa lëfal nday. Yaa may dégg? Damay mbëkk mbëkkee sa caapa nday. Sa yaay nga ne àllaaxira dëgg ndayam ay jaaro cosaan, ay feri cosaan, mètre 700 lay jaay. Toj cott ne ubbalal nday meer àllaaxira yépp kenn nooyeetul ndax day tuunam gu forox googu ñàpp ndeyam teg jaaro cosaan mètre 700 mi jaaro cosaan ak feri cosaan mi ko wonda to teet ko yondo taati wondati ak ko nanjete mbata to ko riri yendati yone njendende mba yende ay yo ko kam wo kam ko jago ko damay katt sanday Penda Sall ral mbeju doq tay. Yaa may dégg? Kattal sa data nday, wax sa doom ji mu bàyyi ndey foiru jàmm, sinon damay déclasse sa ndey. Ah, maire ya nekk fu ne ah waaw waaw ah waaw waaw, wuy gone gi jóge, gone gi jóge àdduna ñëw na, gone gi jóge àdduna di door ma wuyaay malaaka bi, malaaka bi wa kat damay dëgg sa nday. Bu ko defee malaaka yi tëbali ma kërëbët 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 ma jugat dugg si wat àdduna. Ñappal sa nday, génn nday ci foiru jàmbur bi, sinon damay katt kattee sa data nday. Yow Kali, yaa may dégg? Ni ma guuxalee sa nday soo ko xamoon dinaa toj sa cott nday. Xeexaluma kenn nag, xeexaluma kenn. Kaliphone Sall, yow laay waxal, tojal sa cott nday, génn nday ci foiru jàmbur bi, sinon loo gis nday muy tàkk te du fay man lax. Est-ce que you understand? Do you understand me? Do you understand where I'm coming from? Ok, I want that to be clear. Yow mën ngaa taal sa live, waxal ndey li ngay wax, yow ak kaa bi, yow ak Mbathio Ndiaye la. Yaa ngi may dégg? La ngeen sekk ba Mbathio Ndiaye di la paas ndey ay audio, yow la sa dambal yu dëgg ndeyam yooyu nekk Snapchat nga naan du samay dambal, say dambal la. Sa dambal yu dëmm ndeyam yooyu demee boor Sa dambalu tabla feeraay yooyu, yaa ngi may dégg, sa dambalu tabla feeraay yi mu nga ndey Snapchat ngay duul naan boobu du yooyu. Ay ay accudo, ay accudo Mbathio Ndiaye, dambal yooyu Snapchat du samay dambal de. Ay accudo Mbathio Ndiaye, sama dambal melul noonu. Snapchat boobu dambal yi yore Kaliphone Sall la tudd. Sama dambal naturellement Kalidou Babali la tudd. Sama Snap bi yor sama dambal naturel, Kalidou Babali moo fa nekk. Waaye Snapchat bi nga xamante ni moo yor dambalu Mbathio Ndiaye boobu Kaliphone Sall la tudd. Kon bii du moom. Accudo accudo o yinde maa ko a naati bi ne a nani dulkat bi ñoo gën a kat la fa ndey xam ne Mbathio Ndiaye say dambal la yor. Moo tax ngay dul di profito bëgg ñoo nday. Yow ni ngay neexalee Mbathio Ndiaye gis nañ ko ñun ñëpp. Yow live loo yow live loo Mbathio de. Yow ñoom Pam Mbaye ak ñoom FC ak ñi doon yëg ci panel ñoo doon live Mbathio. Mais yow personnellement yow live loo Mbathio. Yow da nga noon raay raay di lem-lemal di nooy neex di wiiri wiiri jaari ndaare. Man yow laa doon seetaan. Dama fay sama live dugg ndey sa live. Man yow laa doon xool sa comportement, sa réaction. Mais yow sa réaction envers Mbathio c'est très froide. Yow ñoom Pape Mbaye ak ñii di ñoom FC ñoom ñoo doon liveal Mbathio, waaye yow livealoo ko de. Yaa ngi may dégg? Kon yow yaa quelque chose qui cloche. Boo gisee Mbathio Ndiaye mi toog ci millions yi nit tàyyi soxor bon iñaan ni di ko joxe parce que am nga loo waxanteeg moom, am nga loo waxanteeg moom. Yow am nga yërmande gooy dawal ci Mbathio Ndiaye. Xaw ma nag lu ngeen sekk ndayam nag, mais am na benn yërmande booy dawal nday ci Mbathio Ndiaye. Loolu moom seetlu naa ko. Yow am y a quelque chose qui cloche entre yow ak Mbathio. Xaw ma nag lan la, mais live loo ko de. Kaliphone buy live nit du yërëm, day teg nday audio yi, teg lépp ci table ji, fëgg ndayam. Yow yee nga yaay Mbathio woon na la expliqué la, jox la ay audio. Am na ñeneen ñu la woo jox la ay audio. Pourquoi rëkkaloo ndayam teg ko ci table ji comme ni nga naan weeree nday ay doomu jàmbur? Mais parce que am nga yërmande booy dawal. Xaw ma da ngeen mës a génn, xaw ma da nga ko mës a kat, xaw ma da nga ko mës a ñam, xaw ma da la mës a yónnee ay sa, da nga ko mës a yónnee ay say dambal, xaw ma nu mu fa demee. Mais y a quelque chose qui cloche. Mais nag li ma la mën a wax mooy soo amee benn compte ndey boo rendre ndey ak qui que ce soit, rendre ko ndey ak kii, yéen ñaar la, yéen a ko waxtaanee ci suuf ba pare bëgg a jouer ay innocent, bëgg a dox ci xelu sénégalais yi. Mënoo leen dox ndey ci xelu sénégalais yi de. Ñun ñu ay dof, dañoo yor ndey suñu xel mi di xalaat. On sait très bien ce qui se passe. Yaa ngi may dégg? 1 million yi boo demee compal na ci sa ndey benn 200 000 bu ni mut. Boo demee compal na ci sa ndey benn 150 000 wala benn 100 000 francs wala benn 300 000. On sait ce qui se passe. Parce que lu tax yow nga ngoy ndey pour kii bañ a génn xaalis bi? Kaay ma ketal la. Am na samay nit yu ma woo may leen non non bu leen ket, non bu leen ketal wa Mbathio parce que dafa dem ci African. C'est parce que y a quelque chose qui se passe. Yow Kaliphone, su say nit taxawee ni dañoo bëgg a jël engagement pour fayal Mbathio, nga bañ teg ci sa tànk. Yow bëggoo Mbathio génne weccet bi parce que yéen a ko séddoo, yéen a ko paccoo ndayam. Yow ku la gis sa jadd jadd gu damm ndayam gi nga nekkoon keroog, nga bëgg a jóg naan damay lekk ji ceebu yàpp, ànd ak nday palaatu ceeb baak escalier yaak micro baak tablette ba ngay live ak table ja yëpp dëgg sa ndey, ramasse ndey escalier yi. Waroon ngaa xamante ne yow mii xam nga ni moos ket taxulaa jóg. Juboo Kali, juboo, musoo jub te doo jub. Yow ak alal, ça fait très longtemps, relation bu jàgg ngeen am, yow ak l'argent. Vous avez une très longue histoire, vous avez une très longue histoire. Yaa may dégg? Kon nag bu fekkee da ngay taal sa caméra naan amoon naa fi 1 million 500, amoon naa fi 2 millions 500, ay duul la. Est-ce que yaa ngi may dégg? Man sama perspective nag laay waxee, sama xalaatu bopp laay waxee. Maa dem seetaan, maa dem toog, maa xool, maa examiner. Am naa droit décortiquer, am naa droit wax sama xalaat, te lii laa ci gis. Ku ci d'accord tamit yow la. Mais entre Mbathio Ndiaye ak Kaliphone Sall, ñoom ñaar ñoo complot lii. Mais nag kii dafa ñàkk jom. Mbathio Ndiaye dafa desee nekk ab caga. Mbathio Ndiaye dafa desee nekk ab caga. Waaye bu doon maay moom, dinaa tëggal ndey Kaliphone raas goo xam te du ko fàtte ci àddunaam. Mais kii daf dañ ko napp, dañ ko napp ci pet dem jëli ndey.